بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi subxaanahu wa taala, di sàkku ci moom dimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu muusal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg kudul moom Yàlla subxaanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam ba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi subxaanahu wa taala, te mooy wattu ay ndigalam, def li nga xam ne moom la Yàlla subxaanahu wa taala digle, waaye bàyyi li nga xam ne moom la Yàlla subxaanahu wa taala tere, comme nim ñu ko dénkee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daan ko saxoo di ko dénk gaaya saa su ne, comme si ñetti ay yooye nga xam ne daan na ko jàng ci xutbatul xaaja. Gannaaw loole, mbokki jullit yi, ñuy seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy waxi Borom bi subxaanahu wa taala. Moom Yàlla subxaanahu wa taala waxam rekk kay dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam. Lépp lu wuuteeg loole lañuy tuddee lu ñu sos, bidaa la. Lépp lu ñu sos bidaa la, te bidaa ak réer la, sawara rekk la lay yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Mbokk jullit yi, ñu yéene daldi tàmbali ab jotaay ci jàngat benn téere bu am solo ci téere ahli sunna wal jamaa, ci masala mu am solo, ci bunt bu mag di bunt bi di buntu pas-pas. Téere bañ sa tànnoon di aqidat al imam Malik rahimahullahu taala, lil imam Abi Muhammad ibni Abi Zayd al Qayrawani rahimahullahu taala. Ba nga xamee ne nekk nañ ci société boo xam ne ñu bari ci nit ñi dañuy woote woone ci ngiru al imam Malik ibni Anas rahimahullahu taala, imaami daar al hijra, ne ci ngiram lañu nekk. Mu di wax joo xam ne wax ju màgg la. Ki nga xam ne dafay ngiroo ngiru imam bu màgg bi di al imam Malik rahimahullahu taala, war naa xam ngir googee ci lan la lalu. Waaye bokk na ci li gën a màgg ci li nga xam ne ci moom la war a royee imam bu màgg boobee, te imam bu màgg boobee gën a ràññeeku ci loole ci njiiti ahli sunna yi wal jamaa de al imam Malik rahimahullahu taala, muy buntu bi di buntu pas-pas. Ba tax na ki nga xam ne dafay ngiroo ngiram war naa xam kan moo doon al imam Malik rahimahullahu taala ak lan moo doon pas-pasam.
Balaa sax nga koy roy ci li nga xam ne moom lañuy tuddee al furu al fiqhiya, di branche yi nga xam ne mooy jàngale wàllu fiq ak dégg sa diine ak faram-fàcce yi nga xam ne moom lañuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Kon li jiitu mooy base ba, mooy asaas bi, di fondement bi nga xam ne jullit bi ci lay tabax diineem, mooy pas-pasam. Ñu gis na nag ñu baree baree bari ci ñi woote woo ne ci ngiru Malik lañu bokk, ci almutaaxirin, di ñi ñëw ci mujjum jamono, dañuy askanoo ci imam bu mag boobee ba noppi di wuuteeg moom ci aslul usul, di wuuteeg moom ci li nga xam ne mooy cosaani cosaan yi, di pas-pas. Ñu gis ne pas-pas bii nga xam ne ci la imam bu mag bi di al imam Malik rahimahullahu taala nekkoon, di pas-pas ahli sunna wal jamaa, ñu bari ci ñi mujj ci ñi ngirwoo ngiru Malik dañoo wuuteeg moom ci pas-pas boobee. Kon dina yell, dina am solo ñu jàngat téere boo xam ne dafay wax ci pas-pasu al imam Malik rahimahullahu moo doon lan, imam bu mag bi lan moo doon pas-pasam, ngir képp koy roy ci wàllu fiq nga roy ko ci cosaani cosaani li jiitu fiq, te mooy pas-pas, nga jéem ko roy ci pas-pas boobee. Bu fekkee yow doyloo nga ko sa wàllu jaamu Yàlla, sa wàllu diine, sa wàllu branche yi nga xam ne mooy fiq, di na ngay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci ak faram fàcce ngir la, waaye nga roy ko ci li nga xam ne mooy cosaani cosaan yi, te mooy pas-pas. Kon loole moo di jubluwaay bi ngir am ay jotaay ci nafar téere bu mag bi nga xam ne ki ko dajale ak ki ko bind mooy Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, moom it mi nga xam ne téereem bale di ar risala ñu bari ci sunum réew dañ koy jàng ci majalis yi, di ko jàng ci daara yi, di téere boo xam ne naam ci alfiq lay wax, waaye it jiital na sa muqaddima boo xam ne bu ama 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 am solo la ci alfiq al akbar, di fiq bu màgg bi, mooy pas-pas. Donte ne it muqaddima boobee di laytaay bu am solo boobee nga xam ne al imam Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala laytaayale na ko téeram ba, ñu bari ci ñoom dañ koy jàng nii rek, waaye la mu làmboo ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa doo ko fekk ci ñoom, waliyaadu billah. Kon loolee lépp dafay waral nit ki delluwaat di taxaw seetlu ana lan moo waral problème bu mag boobee, nit ki di ngirowoo ngiru Malik ba noppi wuuteeg moom ci pas-pas, wuuteeg kadalika kàngaami madhab al imam Malik rahimahullahu taala, comme niñ koy junjee ci laytaay wi ci biir insha Allah, nga xam ne ci pas-pas ahlu sunna lañu nekkoon. Pas-pas boobee nga xam ne mu di pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy pas-pas bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal saxaabaam ya ñu nekkoon sax avant lenn di am ci ay changement ak ay xewit ak i beesal ak i sos yu ñu sos ci diine. Kon insha allahu taala ci laytaay wii di jotaayu tey bi dina nekk benn introduction boo xam ne di ak laytaay ci juróomi tomb. Tomb ba sa jiitu, lii di pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy lan, comme niñ ko junjee léegi, di pas-pas boobee nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon moom ak saabaam. Ñaareel tomb ba, pas-pasu ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee al aimmatul arbaa, di boroomi ngir yi, di ñeenti imaam yu mag yi nga xam ne ci ahlu sunna wal jamaa seeni ngir moom moo gën a siiw, nit ñi ci lañu tënku, di al imam Abu Xanifa wal imaamu Malik wal imaamu Shafii wal imaamu Ahmad rahimallahu aljamii. Di ñeenti imaam yu mag yooyee, lan moo doon seen pas-pas? Ñetteelu tomb ba, ndax wér na li ñenn ñi di wax ne ñu ëpp ci jullit ñi tey ci kaw suuf ay ashaira lañ, maanaam nekkuñu ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa bii ñuy wax tey, waaye dafa am beneen kuréel gu ñuy tuddee al ashaira, te ñu juyoog waa ahlu sunna wal jamaa ci wàllu pas-pas, Ñu ne lu ëpp ci nit ñi tey ci kaw suuf ay ashaira lañ. Ndax it loole bu fekkee am na, ndax dafay wan ne ñoom ñoo nekk ci dëgg am déet? Loole dinañ ci ñëw. Ñeenteel ba, faw dinañu wax ci dunduk imam bu mag bi ñu bëgg a jàng pas-pasam, di al imam Malik rahimahullahu taala, di tarjamaam, wax lenn ci biographie am. Juróomeel ba, kadalika dinañ wax lenn ci ki nga xam ne moom moo dajale téere bi di pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala, di al imam Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala. Kon juróomi tomb yooyu ci lañuy tënk li nga xam ne mooy muqaddima bi, di laytaay yi nga xam ne moom lañuy jiital ci téere bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla wërsëgal ñu assadaad fi lqawli wal amal, wërsëgal ñu li nga xam ne mooy al ixlaas fi lqawli wal amal, wërsëgal ñu li nga xam ne mooy dégg ak topp, jubal sunu làmmiñ te musal ñu ci cheytaane ak i nazagaatam ak i njuumteem. Wallahu taala aalam. Kon duñu def lu dul dellu ci point bu njëkk bi, te mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Mbokk jullit yi, pas-pas la boo xam ne li mu ràññee ko mooy set wicc, ndax ci source ba direct la jóge, muy téere borom bi subhanahu wa taala ak njàngaleem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sunnaam. Ndax bu fekkee dafa am montagne bu nekk fii, daldi bënn am ndox, ndox ma di sotteeku di jóge sa montagne ba, dañ naan montagne bi mooy source bi, fa la ndox mi di jóge. Ndox mi bu daanoo ci kaw suuf nag, di walangaan, di wal, di dem, suuf su mu romb rek dafay daldi jël la fa nekk, daldi kadalika yóbbaale wirgoow suuf woowee wala couleuram wala melokaanam. Bu fekkee ne yow danga taxaw fa nga taxaw, gis ndox muy wal rek, nga daldi tànq ne ndox mi mooy original, ndox mu set wecc la. Kële taxaw fële na waaw, man ndox mu xonq mi mooy original, kële ne la ndox mu ñuul mi mooy original. Ka nekk sa fa ndox ma di ballee nag, sa xeer wa, moom nga xam ne dafay xaar ndox mi bu ballee ci xeer wi balaa muy laal suuf mu tànq sax, amul werante ne ndox moomee moo gën a set, ndox moomee moo gën a wér. Lii di pas-pas ahlu sunna wal jamaa nag, ci Alxuraan ak sunna mooy source ba, foofee la ko jullit bi war a tànqee bu fekkee namm na am pas-pas bu wér, bu fekkee namm na am pas-pas bu set wicc boo xam ne dara laalu ko. Kon pas-pas ahli sunna wal jamaa loole lañu ràññee ko. Te it mu nekk pas-pas boo xam ne dafay dëppoo ak lii nga xam ne mooy alfitra, di mbindum borom bi subhanahu wa taala, na mu bindee doomu aadama bi ba muy ñëw fii ci kaw suuf set wicc, amul benn gàkk. Xel ma dafay set, mbind ma dafay set, nangu lépp loo xam ne dëgg la, waaye bañ lépp loo xam ne lu safaanoo ak dëgg la. Pas-pas boobee dafa ñëw di ànd ak fitra. Bu fekkee nag doomu aadama bi dafa ñëw ci kaw suuf, xel ma daldi taq leneen, xol ba daldi am yeneen li ñuy tuddee amraad ashubuhaat wa shahawaat, di feebari lënt-lënt yi daldi dugg ci xolam, feebari bànneex yi parparloo daldi dugg. Bu boobaa nag ci ngay gisee wuute yu bare bare bari ci nit ñi, ba dema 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 dem ba boo leen waxee sax lii mooy pas-pas bi Yàlla subhanahu wa taala leeral ci Alquran, lii mooy pas-pas bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci sunnaam, nga gis aw nit di ci am ab nattable ak di ci am ak diit diital. Ndax lan? Ndax xol ba dafa am li nga xam ne mooy feebar. Feebar ba nag benn la ci ñaar yooyee: imma mu nekk feebari ay lënt-lënt yu jiitu sa xol ba, wala feebari bànneex, topp nit rek ngir bànneex. Loolee nag la say musal nit ki mooy mu delluwaat, fóotaat boppam, raxasaat boppam, faj xolam ci feebar yu mag yooyee, waaye mu dellu ci li Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi, dellu ci li yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bu fekkee bëgg na mucc.
Pas-pas boobee di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, kañ la judd ak kañ la feeñ? Mi ngi judd, mi ngi feeñ ànd ak yónnig yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee la Yàlla wàcce yónni Jibril, wàcce pas-pas bi ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saxaabaam yu tedd ya, ridwanullahi taala alayhim. Saxaaba ya jàngal ko ña toppoon ci ñoom ci ak rafetal. Kon pas-pas bi noonee la juddoo, noonee la feeñee ba keroog mu yegg ci siècle yi mu yegg, ba imam bu mag bi ñuy jàng tey téereem di pas-pasam, nga xam ne mi ngi bokkoon ci atbaau taabiin, al imam Malik rahimahullahu taala, nga xam ne ñoom ñoo gënoon a jege jamono joojee di jamonoy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi. Dinañ ci ñëw si ak dundam. Yeneen pas-pas yi nag, kañ lañu judd? Mboolem pas-pas bu wuuteeg pas-pas yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nga juddu sa jamonoy seeni boroom ba ñu feeñee. Seeni boroom ba ñu feeñee la pas-pas yooyee judd. Ba tax na mboolem kuréel yu sànku yi ak kuréel yu réer yi ak seeni pas-pas, dangay fekk ne ñoo ngi leen di askanale seeni boroom, ba mu des pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Maanaam bépp kuréel bu réer ci diine ak bépp kuréel boo xam ne yor na pas-pas bu jadd yoon pas-pasu alxuraan ak sunna, dangay fekk kuréel yooyee ñu koy askanale seeni boroom. Nga dégg ñu naan aljahmiya, di ko askanale Jahm Ibnu Safwaan mi nga xam ne moo ko siiwal, moo ko tasaare, moo ko wesaare, donte ne moom sosu ko, ko sos moo di Aljaad ibni Dirham. Waaye ba nga xamee ne Jahm Ibnu Safwaan ñëw na siiwal ko, wesaare ko, tasaare ko, ñu askanale ko pas-pas boobee muy aljahmiya. Kadhalika almu'tazila, mi ngi dellu si i'tizal Waasil ibni Ata ak kamu àndaloon ci majlis alxasan, Amr ibn Ubayd. Ñoom ñaar bi ñu jengee daldi génn ci li nga xam ne mooy daara alxasan, di jotaayu Xasan al Basri, nga xam ne ci taabiin yi la bokkoon, nekkoon ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ñu daldi juyoog moom, daldi sos seen daara, ber seen daara, ñu askanale leen seen pas-pas boobee, ñu tuddee leen al mu'tazila. Kadhalika noonu ar rawafid, noone at tijaniya, ñu ngi koy askanale Ahmad at Tijaani. Noone kuréel gu ñëw rek ak kañ koy askanale, ba mu des ahlu sunna wal jamaa. Lan moo tax ñu tuddee leen ahlu sunna? Ngoy gi ñu ngoy ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amuñu tur woo xam ne dafay ràññeeku ci diine ji nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Duñu askanoo ci nit. Kon seen pas-pas delluwul ci kenn ku ñëw gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy askanoo du dellu ci moom, déedéet, comme ni mu amee ci yeneen kuréel yi. Waaye ñoom ñi ngi askanale seen bopp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak as-salafu saalix, di saxaaba yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko doon woon ci loolu te changé wuñu dara. Moo tax boo déggee as-salafiya, du aw tur woo xam ne comme tur yële la, ndax nisba la, maanaam yaa ngi askanal sa bopp ci mag ñu baax ña nga xam ne ñoo fi doon woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te changé wuñu woon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taggoon leen ci seen melokaan, taggoon leen ci seen doxalin, taggoon leen ci seen jaar-jaar. Yow ngay askanal sa bopp ci ñooñu, nga ne ah, man ñi may topp ak ñi may roy mooy ñi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam doyloo woon, ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ñi gën ci nit ñi mooy siècle moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw loolee ña topp ci ñoom di taabi'un ya, gannaaw loolee ña topp ci ñoom. Kon ñooñe yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laabal leen, tazkiya leen, yow ngay askanal sa bopp ci ñooñee. Kon baatub salafiya loolee lay firi.
Waaye bokkul ak ñenn ñi nga xam ne dañ koy jéem a ñaawal nañ koy firee. Li ñu bëggoon leeral foofu mooy kon pas-pasu ahlu sunna, li tax ñu tuddoo leen ahlu sunna wal jamaa mooy loolee sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañu doyloo, dajaloo si loolu. Loolu ay mooy jamaa, dajaloo si kaw dëgg, dajaloo si loolu. Boo leen déggee ñu leen di tuddee kadalik ahlul xadith wal athar, maanaam ñooy ñoñi waa xadith ak lépp loo xam ne lu sax la, ndax ñoom li leen yitteel mooy lu sax jóge si alquran, lu sax jóge si njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, leneen yitteelu leen. Lépp loo leen wax ci diine na fekk loo xam ne lu am càllale la, di dellu ci téere borom bi subhanahu wa taala, mbaa muy dellu ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci càllale bu wér, mbaa mag ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo doon saaba ya, nañu déggee woon diine te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taggoon leen, laabal leen. Kon loolee rekk la, du leneen. Kon ñi nga xam ne dañ see am ak xelub ñaar ak ñi nga xam ne dañuy jéem di ñaawal tur woowu ak di ko xeex, nañu noppal seen bopp te xam ne dëggu Yàlla gi moom subhanahu wa ta'ala moom rekk moom mooy mujj, te dëgg rekk ay dëgg. Caaxaan lu mu bari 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 ak lu mu fës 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 fës, dëgg day des di nekk dëgg. Kon mboolem pas-pas yi nga xam ne dafa ñëw gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, si gannaawam lañu juddu, te loole dafay dugg si moytuloo gu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo woon xeet wi lañuy sos si gannaawam, ba mu waxee ne wa iyaakum wa muxdathati al umuur fa inna kulla muxdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala. Maa ngi leen di wattuloo, maa ngi leen di moytuloo lañuy sos di ko beesal si diine, si mbir yi. Lépp loo xam ne si diine la bokk, nga gis sa lu bees loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko woon, xamu ko woon, saxaaba yi nekkuñu woon si loola, loolee muxdatha lañ koy tuddee, lu ñu beesal, lu ñu xewal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ko wott, na ngeen ko moytu, ndax loolee lépp ay bidaa la, bidaa lañ koy tuddee, te bépp bidaa ak réer la. Bul sonal sa bopp, jël ko muy règle bu mag bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wa kulla bidaatin dalaala, règle la bu général boo xam ne bàyyiwul dara. Lépp loo xam ne lu ñuy sos ci diine la gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci pas-pas la wala ci buntu jaamu Yàlla yi la wala lenn lu aju ci diine, noppalal sa bopp, xam ne ak réer la, te fa muy mujj ak boroomam, waliyaadu billah, comme nañ ko jiite la woon ci laytaay wi, mooy sawara, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Kon mbokk jullit yi, lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Kon xam nañ fan la pas-pas boobu juddoo ak fan la sosoo ak lan mooy source ba, muy alquran ak sunna. Ñi nga xam ne nag ñooy boroom ngir yeeñ leen waxoon sànq, di Abu Xanifa ak Malik ak Ashafii ak Ahmad, aimma yu mag yooyee rahimahumullah, ñi ngi nekkoon ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala di wax ci ba muy shara muqaddimat risala Ibn Abi Zayd mi ñuy wax Alqayrawaani rahimahullah ci Qatful Jana Addaani, ci téeram bu mag boobee, mu ne al a'immatu al arbaa, mu ne min a'immati ahli sunna al imam Abu Xanifa wal imaamu Malik wal imaamu Shafii wal imaamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah, wa aqidatuhum hiya aqidatu salaf min alsaxaabati wa man saara ala nahjihim. Seen pas-pas, boroom ngir yooyee di imaam yu mag yooyee ci diine, seen pas-pas moo doon pas-pasu ahlu sunna ci mag ñu baax ñi fi jiitu woon, commencé ko ci saaba ya ak ñi jaar ci seen yoon. Aima yooyu ci loolu lañ nekkoon. Malik ci pas-pas boobu la nekkoon, Ashafii ci pas-pas boobu la nekkoon, al imaamu Ahmad rahimahullahu taala, ñoom ñëpp ci pas-pas boobu lañ nekkoon. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw seen ginnaaw di ngirowoo seen ngir ne ci yoonu imaam yooye lañu jaar ci li ñuy tuddee alfuru alfiqhiya, alfiq ci wàllu dégg diine ak ci wàllu jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy faram fàcce ci diine, am na ci ñoo xam ne ci nit ñooñee ñëw seen ginnaaw dañuy jaar ci yoonu aimma yi ci wàllu fiq, doonte ne duñu jéem a xam sax lan mooy seen dalil, lan mooy seen firnde. Maanaam imaam bi waxee dara ci téereem, lan mooy dalil ba ci alxuraan ak sunna, duñ ko jéem. La leen yitteel rek mooy ne imaam wax na nangam, maanaam sama imaamu ngir wax na nangam rek, loolee wax nañ ko ci ngir gi, wér na ci ngiru Malik, loolee doy na ma sëkk. Saa may jéem a xam loolee lan mooy dalilam ci alxuraan, lan mooy dalilam ci sunna, ndax yow kañ la royloo mooy yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala li mu wàcc ci yow mooy téereem bi alxuraan. Imaam yi dañoo ñëwoon di jàngal nit ñi loola, kenn ku nekk ci ñoom da daan delloo nit ñi ci dalil, ba kenn ku nekk ci ñoom daan na wax ne bu fekkee dalil wér na jël leen ko, bàyyi sama wax, bu fekkee sama wax dafa ñëw di wuuteeg dalil. Kenn ku nekk ci ñoom daan na wax loolee. Ku ci bëgg ak yaatal na dellu ci muqaddimat asl sifat as-salaa li al-allaamat al-albani rahimahullahu taala, dana fa fekk ay wax yu ama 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 am solo ci boroom ñeenti ngir yi. Kenn ku nekk ci ñoom lam daan dénkaane ci fonk li nga xam ne mooy dalil di firnde ak li nga xam ne mooy preuve bu jóge ci alxuraan ak sunna, ak sànni li nga xam ne mooy topp, maanaam al toppe boo xam ne nit ki lu mu wax rek yow da nga koy jël 100%, jéemoo xam sax lan mooy firnde ba ci alxuraan ak sunna. Te al imam Malik rahimahullahu taala moom ci boppam moo daan wax naan kenn ku nekk ci ñun dees na jël ci waxam, dees na delloo ay waxam lu dul kenn, muy joxoñ yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen riwaaya lu dul boroom xabru bi di xabru di joxoñ yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn ku nekk ci aimma yi dees na jël sa wax, dees na ci delloo bu wuteeg dalil, bu wuteeg alxuraan ba mu wuteeg sunna. Ñenn ñi nag da ngay gis ñu am ay lënt-lënt naan waaw imam bi lu mu wax rek am na ci dalil alxuraan ak sunna, moo xam xam nañ ko wala xamuñu ko, wala ñuy réyal ne imam mënta wax loo xam dafay wuuteeg sunna, wala yow ka nga roy ak ka nga màggal sa xol mu di sab sëriñ nga ne mënta wax lu jóoy ak alxuraan ak sunna. Loolee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo ko am, comme ni ko imam Malik rahimahullahu taala waxee. Te loolee moo di al isma. Al isma mooy mucc si ak njuumte, bal bu juumoon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koy teg ci kaw yoon, leeral ne lii la. Loolu yenente bi rek moom moo ko am. Keneen ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay juum, te boo juumee doo gis ku la jubbanti, maanaam ak jubbanti di jóge ca Yàlla subhanahu wa taala ngir yow. Loole mu di al isma, amoo ko. Kon kenn amul ak isma ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na boroom ngir yooyee nit ki naam mën na jàngee diine si seeni ngir, jàng téere fiq yi, waaye ànd ak loolee na yitte woo xam seeni tegtal, na yitte woo xam seeni preuve si alxuraan ak sunna. Loole li ko gën a doy waar mbokki jullit yi mooy ñi nga xam ne waxuma la sax preuve, jéem a xam preuve imam bi ci masala fiqhiya, waaye da ngay gis ñu wuuteeg imam bi sax ci aslul usul, comme nañ ko junjee woon ci commencement wax ji, maanaam buntu pas-pas. Ku si mel ne al imam Malik rahimahullahu taala, wax naa le na léegi ne la ñi nga xam ne ñoo doon kàngaami ngiru Malik, ñu bari ci ñoom ñi ngi woon ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, daan roy al imam Malik fil usuli wal furuu, ci pas-pas ak sax ci wàllu fiq ak wàllu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ku si mel ni kii ñuy bëgg a jàng téere bu mu bind di Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, waaye it kii ñuy wax Abu Umar al-Talamanki rahimahullahu taala, ak ki ñuy wax Abu Umar ibn Abdul Barr Rahimahullahu taala, xaafidul maghrib, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci ay kàngaami, alqaadi Iyaad ak ñeneen ak ñeneen ci kàngaami ngiru Malik, waaye ñu nekkoon ci pas-pas ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye comme ni ma la ko waxee, mu ñëw nag ci jamono aw nit ñoo xam ne dañuy ngirawoo ngiru Malik ba nopp, dañuy ngirawoo ngiru Malik ba noppi wuuteeg moom ci buntu pas-pas. Nga fekk leen ñu nekk ci wàllu pas-pas ay ashaira. Dinañ leen wax léegi ñan ñooy ashaira yi ak point biñ leen waxoon léegi, ndax lu ëpp ci nit ñi tey ay ashaira lañ am déet, comme ñoom niñ koy waxee. Nga fekk ko mu ne moom ci wàllu pas-pas ashari la, ci wàllu suluk suufi la, maanaam tariq Junayd ak ñeneen ñu dul Junayd lañu jaar seenu yoon ci wàllu suluk, waaye ci wàllu fiq Malik lañ doyloo. Loolee di ak mélange goo xam ne ak njaxas goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Atuminuuna bi baad alkitaabi wa takfuruuna bi baad. Naka ngay ñëwee di jël la gën a am solo ci diine nga sànni ko? Kii nga xam ne moo di al imam Malik rahimahullahu taala, bokk ci a'immati ahli sunna wal jamaa, la mu gënoon a fonk di masalatul ittibaa, fonk li nga xam ne mooy alquran, fonk li nga xam ne moom mooy sunna, lépp lu jóge ci alquran ak sunna nam ko màggalee woon, ke képp ku jàng dundam xam nga ko. Nga ñëw teg ko fële, nga ne yow Malik, yow doyoo ma ci loolu, waaye li ma doy ci bunt boobu mooy yeneen pas-pas yuy juddu sa ginnaaw. Wa amma nag ci wàllu fiq moom, loo wax ci wàllu fiq man doy na ma. Contradiction boobu naka la mën a nekk ci wàllu as-suluk, nga nekk ab suufi, ab suufiyanke, te loolee lépp wuuteeg ngiru Malik? Dinañ ko gis insha Allah ci biir téere bii nga xam ne moom mooy aqidatul imam Malik, lan moo doon taxawaayam ci masala yu mag yooyee. Ba tax na mbokk jullit di, kon loolu mélange la moo xam ne wu doy waar la. Jullit bi la ko war mooy mu dellu ci alquran ak sunna, jëlee fa pas-pasam. Kadhalika aima yu mag yi ñu leen waxoon léegi, ci mel ni Malik, boo ko doyloo ci wàllu fiq, nga doyloo ko ci wàllu pas-pas, jéem a xam lan moo doon ngiram ci wàllu pas-pas. Amma nag wax ji ñuy waxte mooy ñetteelu tomb bi ñu leen waxoon ne lu ëpp ci nit ñi tey ay ashaira lañ. Ñenn ñi di ko wax mel ni di jéem a saxal ne comme ñoom ñoo ëpp ci nit ñi rek, kon la ñu nekk dëgg la. Loolee pour tontu ci dañuy doy loola sa cheikhna Cheikh Abdul Muhsin rahimahullahu taala wax ci téeram bi ñu loon junjoon sànq, Qatful Janaddaani, bi muy sharx muqaddimat ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala, mu ne: hal saxiixun anna akthar almuslimina fi hada al asr ashaira? Ndax loolu wér na? Ndax wér na ne lu ëpp ci jullit ñi tey ci kaw suuf ay ashaira lañ? Balaa muy tontu laaj bi, mu xamal ñu kan mooy Abul Hasan al Ashari ak kan ñan ñooy ashaira yi. Mu ne ashaira yi dañ leen di askanale turwa ma nga jóge ci kii ñuy tuddee Abul Hasan al Ashari. Na mu tudd mooy Ali ibn Ismail. Ali ibn Ismail ñu koy dàkkantale Abul Hasan al Ashari. Mi ngi faatu 330, 330 ci gàddaay gi la faatu. Kon ci quatrième siècle la judd, ci quatrième siècle la faatu, quatrième siècle ci la faatu. Moom Abul Hasan al Ashari rahimahullahu taala, ci wàllu pas-pas dafa jaar ci ay étape yu wuute. Étape bu njëkk ba nekkoon na ci pas-pasu al mu'tazila, ñi ñu doon junjoon sànq, al mu'tazila, ñi nga xam ne dañuy ñëw di saxal turu Yàlla yi subhanahu wa taala, di dàq melokaan ya, di dàq melokaan ya. Ñoom ñooy wax naan samiun bila sam, basirun bila basar, ila axiri. Melokaan yi Yàlla subhanahu wa taala saxal ci alquraanam ji, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci sunna, ñu ñëw di ko dàq. Ñooñee ñoo di al mu'tazila.
Abul Xasan amoon na jamono ci ñoom la bokkoon. Mu jógewaat fa génn ci waa Mu'tazila, di saxal yenn sifa yi, di dàq yeneen ya. Mu jóge lool di deuxième étape ba. Mu jógewaat fa ci troisième étape nag, ci la ñëw ci ba mu gisee ne mu jaar ci pas-pas yooyee yépp, gis ne loole lépp dëppoowul ak xel mu sax sell, dëppoowu ak dëgg, mu jëlug dundaam rahimahullahu taala, mu ñëw ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Kon ci troisième étape am la tuub dellu ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ci la taalif téeram boobee di al ibaana, mu leeral fa li nga xam ne mooy pas-pasam di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ak risalam boobee mu tuddee ila ahli thagar, risala ila ahli thagar, leeral fa ne mi ngi ci pas-pasu imaami ahli sunna wal jamaa di imaam Ahmad rahimahullahu taala, leeral pas-pasam moom Abul Xasan. Ci loolee la faatu. Ñi nga xam ne nag ñooy ashaira yi, di kuréel googu nga xam ne ñoo ngi askanal seen bopp ci imam boobee, ñoom ña ngi ko topp ci deuxième étape bi mu génnee ci al i'tizal, ñëw ci di saxal yenn melokaan yi, di dàq yeneen ya. Ci lañ ko doyloo, dal di jaar ci yoonam woowee. Imaam Abul Xasan rahimahullahu taala dem ba génn ci loolu, dem ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Ñoom ñu des ci la mu nekkoon, donte ne imaam tuub na ko, bind na lu koy weddi, ñoom ñu des ci loolee di saxal yenn yi, dàq yeneen yi. Lu Yàlla subhanahu wa taala saxal, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko, nga koy dàq. Ñooñi ñoo di ashaira yi, dañuy saxal yenn sifa yi, di ta'wil yeneen ya, di ko dàq, te dinañ ci ñëw insha Allah ci ak yaatal. Kon ashaira yooyee la ñenn ñi di wax tey ne ñoo ngi représenté ci jamono ji ci l'islam, ci jullit ñi, 95%. Loolu la ñuy wax ne 95% la ñuy représenté ci jullit ñi, maanaam ñu ëpp ci jullit ñi tey ay ashaira lañ. Ndax loolu wér na? Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala dafay wax ne أن إثبات مثل هذه النسبة إنما يكون بإحصاء دقيق يؤدي إلى ذلك وهو غير حاصل، مجرد دعوة. Mu ne saxal pourcentage bu mel nii, nga ne ashaira yi tey ci àdduna 95% la, ñoom ñoo ëpp ci jullit ñi, ngir saxal pourcentage bu mel nii, lii dafa laaj maanaam saytu ak li ñuy tuddee ixsa, recruter bu yaatoo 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 yaatoo, boo xam ne yow danga xam jullit ñi nekk ci monde bi yépp ak seen pas-pas. Te noone nee na loolee ak woote woo rek la, amul, gayr xaasil, amul, ak woote woo rek la. Kan moo la wax lu ëpp ci nit ñi ay ashaira lañ? Ñaareel ba, annahu law sullima annahum bi hadihi nisba fa inna alkathra la tadul ala alsalama wa sixat alaqida. Bu fekkoon ne sax lu ëpp ci nit ñi ay ashaira lañ, bariwaay moom kañ la nekk dalil? Bariwaay kañ la nekk preuve ne moom mooy dëgg? Ak bariwaay du tekki ni seen pas-pas dafa wér, seen pas-pas dafa mucc ayib mukk. Bariwaay sax mësta tekki, bal contraire bi moom moo am. Lu ëpp ci nit ñi duñu gëm, lu ëpp ci nit ñi duñu gërëm borom bi subhanahu wa taala. Ñaata yoon la Yàlla subhanahu wa taala di ŋàññ li nga xam ne mooy bariwaay, majorité? Kon loole du dalil. Même bu fekkoon lu ëpp ci waa àdduna ay ashaira lañ, tekkiwul ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, donte ne loolu amul. Ñetteel ba mu ne أن مذهب الأشاعرة إنما يعتقده الذين تعلموه في مؤسسات علمية Aw taallamuuhu min mashaayikha kaanu ala madhabi al-ashaa'ira. Wa amma al-awaam wa hum al-akthariya fala yacrifuuna shay'an min madhhabi al-ash'ariyya, wa innama hum ala al-fitra allati dalla alayha i'tiqaad al-jaariya fi al-hadiith alladhi rawaahu Muslim. Cheikh Abdul Muhsin xafidahu llahu taala ne ñetteel ba li daq wax ji mooy ne lii di pas-pasu ashaira yi, ña ko fas ak ña ko am mooy ñi ko jàng. Moo xam dañ koo jàng ci ay école ak université, wala ñu jàng ko seeni sëriñ yoo xam ne ay ashaira lañ woon, jaar ci ay daara ak i sëriñ yoo xam ne ay ashaira lañ, ñu jàngal la pas-pas boobu nga fas ko. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee awaamu naas, di ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne jànguñu, ñooñe kenn du leen askanalee pas-pas bi, ndax lan? Xamuñu ko sax. Waaye ñi ngi des ci alfitra, ni mbindum Yàlla mu njëkk ma, comme jaariya ba ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam laajee, jàngul, xamul dara, waaye bi ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam laajee ana Yàlla, fu Yàlla nekk, mu ne ko fi sama, alfitra la. Mu ne ko Yàlla nga sa féete kaw asamaan, Yàlla nga féete kaw asamaan. Kon lu ëpp ci nit ñi, nit bu fekkee jàngoo, xamoo, kenn du la askanale ne lii danga koo fas, lu dul ñu xamal la ko ba noppi. Tey ñu bari ci nit ñi tey même da nga leen di fekk ci waa suufiyanke muy woote woo dara ne moom nangam la, waaye boo ko xamalee woon pas-pas boobu dëgg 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 mooy lan, mu ne la man kay gëwuma lool, man kay xaw ma lool, naka laay gëmee lool? Ci ay pas-pas yoo xam ne ay kéefër la, nekk ci kuréel goo xam ne dafay woote woo ne moom su kuréel googu la bokk. Boo ko xamalee ne pas-pas bii day nangam la ak nangam ak nangam nangam la ñuy wax, mu ne ku la ko wax, man kay mosuma gëm lool, mu set ci wecc. Kon loolee dafay dëggal li Cheikh Abdul Muhsin xafidahu llahu taala daal di wax fii. Kon daal ci gàttal, ngir tontu ci masala bii, mooy ne ndax lu ëpp ci nit ñi ay shaa'ira lañ, wax jooju wax ju yàqu la. Bu fekkoon ne sax lu am la, du tekki ne ci dëgg lañu nekk. Waaye liy dëgg tey dëgg mooy jullit bi jëlee pas-pasam ci alquran ak sunna, jëlee ko ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la yenente bi sallallahu alayhi wasallam taggoon lu jiitu changement di am, lu jiitu ay xewal ak beesal di am ci diine, te yenente bi sallallahu alayhi wasallam moytuloo ñu woon loolee. Mbokk jullit yi, jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg, donte ne am na ñaari point yu desoon ci laytaay bi, dañ ko yéexal ba jotaay bii di ñëw insha allahu taala, ñu boole kook ni ñuy duggee ci téere bi di wax kan mooy al imam Malik rahimahullahu taala ak kan mooy ki dajale pas-pas bi di pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala, di Ibn Abi Zayd al Qayrawani rahimahullahu taala. Ñu wax seenug dund, waaye daal di dugg ci téere bi bi idnillahi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.